طبيبي قريب هل سقامي تسمع؟ يقابلني يوم المقفى المشفع. أراني إذا ما جئت يوما محمدا تحقق آمالي كما أتوقع. محمد خير العالمين وسيلتي، أتاك خديم ضارع يتشفع. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. أتيت بس
Daal ba léegi xaw ma nu mu demee.
Nga daal jàpp nga ni lan lañ mën a jàpp daal loo xam ne fekk sa xel fàttali na ko bu doon amee léegi?
Xam naa daal damaa daanu daal, moo xamal daal mu daanu.
Daanu daanu.
Yéen ñaar yéen a àndoon?
Waaw, ñu àndoon, waaw.
Fan ngeen doon dem?
Yaraax.
Yaraax, lan ngeen doon wuti?
Moteur.
Waaw, moto ngeen doon wuti. Dafa am bërëb boo ko doon jëlee?
Waaw.
Ban bërëb la noonu?
Yaraax si biir la ñu.
Dafa am luy jaay conteneur foofu?
Waaw.
Léegi yéen, bi affaire bi am, li ngay fàttaliku avant ngeen di egg, lan moo xew si diggante bi?
Loolu laa wax ci diggante bi.
Loolu li am yëpp da nga ko fàtte?
Fàtte naa lépp.
Mais nan ngeen fi déparé, nan ngeen fi déparé pour dem?
Ñun dimanche lañ départ. Mais man ñoo ñu ko dem Diamaguène. Dimanche lañ départ dem Diamaguène. Jiwoo ñu foofu ba moteur yi. Si lañ ñëwaatee dem fii nii Yaraax.
Ban heure moo jotoon boobu?
Boobu ñoo julli ba pare.
Jullee tisbaar.
Waaw.
Si ngeen départ Diamaguène pour dem foofu?
Ñu fi lañ départ dimanche dem
Dimanche pour dem Diamaguène. Ñu jóge Diamaguène pour dem Yaraax. Ba bi ngeen di egg Yaraax foofu, à peu près yan heure la jotoon?
Yaa xam ne.
3 heures, 4 heures yooyu daal. Jàppaloo ko. Mais yàgg ngeen di dem foofu wala bi moo doon la première fois?
Ñu ngi soog a dem Yaraax, ñu ngi soog a dem.
Mais si yoon bi nii dayewuloon ak policiers yi wala gendarme yi?
Gisuñ benn policier.
Gis leen kenn. Ba ni ngeen di dugg ba di choc bi ni muy amee daal, gis leen kenn?
Dëgg Yàlla, man bàyyi ma xel kon.
Bàyyi sa xel.
Daa fekkoon ma miir.
Mais dem nga hôpital yow?
Waaw.
Ñoom luñ la defal à part pansement bi?
Ah, naa faj ak dem ñëw, bàyyi ma ñëw, naa faj kese, bàyyi ma ñëw.
Nga bàyyi nga dem, waxuñu nga ñëwaat?
Déedéet.
Da nga daanu wala dafa am lu ñu la dóor yow?
Man noonu laa dañuy demee moom.
Bi ngeen di dem, yaag sa cousin bi, lan ngeen jot a waxtaan, lan ngeen jot a discuter yéen ñaar ba ngeen yéeg ci moto bi? Loolu lañ bëgg nga ñëwaat ñu si ni ngeen di yéegee, ni ngeen di déparé, ni ngeen di demee, ba yow sa xel fu mu yem ne yaa ngi koy fàttaliku.
Ñu waxtaan daal si àll moto daal lañ doon waxtaan. Moto bi ñu war a màgg la. Si lañ nekkoon di waxtaan. Jëmmi affaire boobu lañ nekkoon daal di waxtaan. Moom daal laa si bàyyi xel moom.
Te da nga si bàyyi xel yëpp, da nga ko fàtte.
Tey boo ñu doon ñëwlaatal ci ki nga xam ne moo génn àdduna di Saliou, lan nga nu mën a wax ci moom?
Kooku moom sama nit la, sama lépp la. Waaw.
Yàgg ngeen?
Waaw, man kooku moom mooy sama lépp.
Yow si koñ bi nga dëkk?
Déedéet, Parcelles.
Parcelles nga dëkk.
Est-ce que c'est la première fois ngeen di ànd ci moto wala yàgg ngeen ànd ci moto?
Te kooku ku ñu dem ñoo am. Maanaam lépp ñoo am.
Mosu leen am benn problème ak yoon?
Tey lañ soog a am problème.
Léegi yow, comme Parcelles nga dëkk, lan moo la indi fii?
Waaw, man daa ñëw seet si.
Ah, da nga ñëwoon seet si ko, d'accord.
Yaa ngi nekk ak say waajur?
Waaw.
Yéen a bokk bërëb bi ngeen di liggéey fële Crédit Foncier quoi.
Ñoo bokk lépp.
Yéen a même place.
Ñoo bokk lépp.
Waaw, yàgg ngeen liggéey foofu?
Waaw.
Léegi yéen lan ngeen di xaar si état bi, lan ngeen di xaar si nguur gi?
Yàlla baax.
Ñu ngi lay say soxna si. Waaw, Abdoulaye Sow la.
Abdoulaye, lan nga ñu mën a wax ci Baye Zale, anam bi nga ko fekkee ak anam bi mu ñàkkee bakkanam?
Waaw, Baye Zale sama xarit la, ñooy ànd guddi ak bëccëg, man ak moom. Démb si ngoon daf ma woo ne dañoo bëgg dem jëndi moteur pour préparer màggal gi. Ñun suñu yitte yëpp Serigne Touba la, amuñu leneen. Maam Thierno borom daaru Serigne Touba, ñun loolu rek, ci loolu la ñuy dox. Après démb dañoo dem pour mu jëndali ko moteur, dem nañ ba yëmbal, dem nañ ba yëmbal, mais dugg ci benn corner foofu noonu, xool fa luñ fa bëgg, mais moteur bañ fa fekk noonu normal baaxul. Am benn waay bu ñu jox numéro ne nañ dem Yaraax ndax foofu mi ngi wàcce ni urgent. Ñuy dem, après par la suite ñuy dem ba bay waaj a egg magasin, ñu seen policiers yi taxaw. Ma ne ko sawaay, mu ne ma ñii dañuy jàppe, mu ne ma jàppe wuñ, ñii jàppe wuñ. Mu nar a dem, ma tourné sama engin, mu tourné topp ma, ni ma nañ dem, ñii jàppe wuñ. Ma ne ko ñii dañuy jàppe, xaaral ma laaj ñii, di laaj mécanicien yi nekkoon foofu ba xam amul benn yoonu teggi boo xam mën nañoo wër policiers yi. Gars yi ne fii benn voie la, amul teggi, mais policiers yi jàppe wuñ, dañuy vérifier rek. Après moom par la suite dafa tourné rek, ndax man maa ko njëkk, moom moo ma njëkk a tourné, dafa tourné rek accéléré dem. Dañoo jiitlante, moom mu jiitu tuuti rek mu accéléré dem. Après waaw, policier bi, gendarme bi njëkk a taxaw moo ko dóor xeer. Fekk na gars yi seen nañ ko muy daw di ñëw, corde bi lañ njëkk a tiiree, xam nañ ni carrément kii bu rëccee xeer bi ci corde bi la mën a dal. Waaw, xeer lañ ko njëkk a dóor mu kaaw, xam naa xaw a dalaat ci corde bi.
Loolu du yoon, dañ ci war a
Te corde bi moom si wàllu boppam, autopsie yi ñoom ci boppam, buñ bëggee xam ne ba xam li may wax dëgg la wala du dëgg, booy bi buñ ko tiimee nii léegi léegi danañ gis su corde bi jaar ci moom. Te ba léegi nii may wax ak yow, ku ko tiim fee ne da nga xam ne kii corde bi da koo gaañ.
Alkaati yee ko def.
Ñoom la. Non, corde ñoom buñ seenee ngay ñëw di daw, dañuy tàllal corde bi. Corde bi dañ koy tàllal ba mu tàlli ñeret. Même buñ la dóorul dara sax, yow ci corde bi nga jëm far force, parce que pare nañ pour mbàllaa corde bi.
Donc moom moo doon dawal.
Moom moo doon dawal. Waaw. Corde bi dóoruñu ko, dañoo tàllal corde bi.
Yëfi agresseur yooyu, lu agresseur yi daan def, léegi alkaati yee koy def, ndax ñoom ñooy bandi yi am këyit.
Corde bi moo ko daaneel.
Waaw, corde bi, mais xeer bi moo ko njëkk a kaawaloo.
Mu perte connaissance.
Waaw, parce que avant corde bi, ki taxawoon moom ngay njëkk a jot. Ki ko dóor xeer moom ngay njëkk a jot. Après boo avancé dans 5 minutes, cinq kii rek, boo ko avancé rek, après corde bi nga siy jot. Les corde bi, action boobu amee rek, ñoom corde bi définitivement dañ ko lem dugal ci biir oto bi. Man dama présenté wu nii, man ñoom ñoo ànd, mais nanguwuñ ma taxaw.
Dañ ko dàq kii ci benn oto moo ko for andi ko.
Dañ ma dàq. Def naa fa 4 heures de temps yoo xam ne maa ngi taxaw jàkkaarloo ak ñoom, mais ñoom tamit seen xel yëpp mi ngi ci man quoi, ndax nanaa leen ñii maa ñoom ñoo ànd.
Boobu fekk na moom mu ñàkk bakkanam.
Boobu instant boobu noonu ni mu tëddee noonu, man xam naa ne kii dund.
Alors bi mu daanoo justement, est-ce que tiim nga ko wax ak moom?
Munu may ñu ma ko, ñoom ci boppam, gendarme yi ci boppam ñoo ma mayul loolu. Ñu ngi koy wàcce télé bi, sa waay mi ngi fii mais xam naa ne kii du dund, ndax instant boobu mi ngi saigné bu baax. Sapeur rek, man sama wàllu bopp bi ma waree ñëw fii Géejawaay pour ñëw annoncé leen ko pour am numéro magam bu góor bi, dama dem ba géej di ko wëri ji magam bu góor. Géej dem naa ba géej di ko, ndax damaa ñëw ñu ma daa fubale ji te bëgguma dem si yaayam di ko wax, dafa xaw day xaw a doy waar. Man bi may décoller di ñëw fii nii ci la sapeur di ñëw, te instant boobu sa waay man xam naa ne kooku mën a tudd, même bu fekkee ne sapeur ñëw na jël yóbbu rek la mën, mënul leneen, te noonu la demee.
Fan lañ ko teg?
Dañ ko teg si woto oto bi, seen woto oto boobu.
Est-ce que ñu ngi doon jéem a wax ak moom wala dañ ko fa?
Dañuy ñëw di xool, dañuy ñëw di ko vérifier, bu kenn xoolee après tourné dem taxaw monté waat, keneen tourné waat di xool. Noonu lañ ko paqueté si ginnaaw noonu, tëral ko noonu. Après benn gaan bu doon jaay fleur foofu noonu, xam nga voie yi day am ñoo xam ne dañuy teg ay pot de fleur gàlla yeeg yooyu. Kooku sax dañ ko yëkkati fi mu toogoon noonu, te kooku seen juste juste place am fa la ne, mais dañ ko yëkkati ni ko demal nga déplacé wu ba nee nga xaar ñu, ndax boobu xam nañ ni def nañ loo xam ne waruñu ko woon def.
Alors moment boobu noonu, yan geste la doon def yoo xam ne yow jàpp nga ni kii dina wuyu ji?
Es boobu mi ngi bëgg a jóg, gaa yi ngi koy jéem a wàcc télé, mais moom mi ngi bëgg a jóg te mënul jóg, ndax instant boobu mi ngi saigné bu baax. Mais bi mu nee nii, man seen naa corde bi nii quoi, li mu tamponné si daf ko marqué.
Waaw, loolu mooy lan, corde bu ñuy.
Te bu ngeen buñ ko tiimoon nii léegi léegi, bu doon loo xam dañ koy wane nii ci ay réseaux sociaux ak yooyu noonu, kon loolu ñun jaral nañu ba lu ko raw, dañ koy génnee wane ko.
Dem ba ci morgue bi wan leen ko, mais du ko jar, ndax ci wuyu na borom.
Te barke Mouhamed ak jour tay bi nii, Yàlla bu ma raw laa la wax, corde boobu boo leen ko xoolee mi ngi ci fiyam laa la wax, barke Mouhamed.
Alors di Sapeur ñëwee, lan moo njëkk a nekk pour yéen?
Sapeur ba muy ñëw, man dama dajeeg sapeur rek. Instant boobu jaaxle naa ndax toog naa fa temps bu bëri, dem naa ñaan buumi pour xam nga wax ak ñoom, mais nanguwuñ ma may ma taxaw foofu yëpp. Man dama woo sapeur ba sonn, jëluñu ma. Ñoom ñoo ko mujjee obligé di ko woo, ñoom ñoo ko njëkk a woo sax, mais temps boobu moo diiree. Sapeur avant moo ñëw rek dafa yàgg.
Mbir yi yan heure la, yan heure la?
Vers 5 heures la, 17 heures, heures yi jàpp 18 heures. Waaw, sapeur presque 19 heures bi may décoller, war a jóge foofu noonu pour ñëw Géejawaay.
Ñuy ñëw.
Laay daje ak ñoom.
Ñoom ñuy dem.
Daje ak ñoom ñi ñëw di ñëw si corps bi.
Ndeysaan, tey ji ban message ngay lancé?
Ah, instant yi de, soxna si, wax dëgg Yàlla, man sama rêve boog jeex na, amatuma dara. Parce que sama lépp moom la quoi, moom laa xam, man moom la xam, noonu la demee. Lu ne amul lu ma ko defal nag, mais moom li ma defal, li ma metti mooy li ma defal man sama wàllu bopp te moom fekkewul li ma ko war a defal. Loolu rek kese moom ma metti si affaire yi, mais le reste dañ koy bàyyi si loxoy suñu borom. Waaw, ñu koy def nag moom doole la ñuy jaay, Yàlla am na ko ba mu doy. Billaahi wallaahi watallaahi, te xamuñ ne wàllew la sax kii, mosuñu koo xam, après lañuy.